Benn nii abal ma ko ma dugg.
Nga ni?
Ambassade bu Sénégal bu Casablanca ak consulat defuñu seen liggéey.
Moo tax ngeen def?
Bien sûr, dañu jox ay ticket, ñu war ko jël jox ko seeni supporters, ñu jël ticket yi.
Ambassade bi yor nañu ay ticket?
Lan c'est loolu far force la sa waay, final la, ñaari pays la, Sénégal, Maroc, ku si nekk am na billet yoo xam ne dañ la ko jox pour seen supporter. Ñun ñàkk ñu xaalis bi ñu ko jëndee parce que ñun ñu ngi liggéey, alhamdulilah rabbil alamin. Mais ana ticket yi? Dañ koo jël xool def ay yaama neex, ñi lañ koy jox, ñi lañ koy jox, ñi lañ koy jox. Pour muy leer, ñoom boo fa amul, ñoom buñ la doxaanee nga bañ, dañ la jox ticket. Boo fa amul gel, kenn du la jox ticket.
Comment ça? Loolu lu mën a nekk?
Dañuy doxaan si booy, jël ticket yi may leen ko.
Booy lañ
Booy si booy nekk fii, booy sénégalais nekk, booy namp yi nekk fii, ñun tamit dañu ay ngaaka.
Loolu dëgg la, ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Dañuy jël ticket jox ko wooy may leen ko, parce que lan, booy yooyu seen i gel lañ.
Xale yi ngeen jox ticket. Loolu dëgg la.
Loolu mooy Ah mais ñoom la.
nekkee.
Muy ma sa waay jàmbaar. Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
jafe Dañoo am problème woo. Boo nekkee fii stress bi jàpp la ngay tëj. Ñoom lu ñu xam seen bureau, seen gàlle, du ñu doxaan, dañoo am problème mu woo. Maanaam léegi bu leen woowee rek jox ñu ticket, ñu jël ticket yëpp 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 jox leen ko. Loolu du yoon.
Am na lu ñu metti.
Sénégalais bu fi am ticket?
Waaye yow xanaa gisati man mi sax am naa ticket, mais nag man tamit ma dugg, ñi ma àndal duggul, c'est pas la peine.
Ticket bi nga am foo ko jëlee?
Ma dugg, waaw, mais link rek te jënduma ko.
Mais yow am nga link ko?
Waaye ban link? Lijjanti rek te jënduma ko. Xam secret bee tax. Non, duma yow sama secret duma la ko wax.
Jàmbaar, waaw, siyaar bu baax.
Delloo ziar.
Sant alhamdulilah.
Naka coono?
Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dañuy wax ne nag te li ñu métti dañ ko wax fii, ndax maanaam ñun fi lañ nekk, yàgg nañ fi, xam nañ li xew ci dëkk bi, te diggante Sénégal la ak naar yi, ndax jamono bii nii naar yi dañuy woo loo xam ne nekkut ci ñoom, ndax dañuy woote maanaam diggante ñu bokk ndey ak baay, te loolu maanaam dañoo def ba nga xam ne final bi agsi na, ñu teg ci waroo boo xam ne amul fenn. Te jamono bi ñu toll, Sénégal yi yëpp nga gis ñu mobilisé wu tey, ñoo gën a yaru ci àdduna, ndax te Sénégal ku xool xam ne réewu teraanga la, ñoom ñëpp am ab yar, ami teggin. Waaye nag am na ci loo xam ne fu muy toll, boo leen gisee ñuy def nen rek, nga xam ne am na leneen lu ko waral. Gis nga, waaye tey maanaam ñun bu ñu demee ba tey ñu ne maanaam personne bu ne maanaam 5000 dirham lay amee billet, loolu c'est pas normal.
C'est trop.
Non, loolu c'est trop, loolu la sigut, loolu la sigut. Man mii di la waxal nii, maanaam première maxi ba ñu njëkk ci digg stade ba ci laa bokk, wallahi alazim, ak sama bakkanu doom. Waaye nag
Mais est-ce que gis nga actuellement ay Sénégalais yoo xam te ne dañoo yor billet di ko jaay?
Am na Sénégalais yu jigéen yoo xam ne man wóor na ma ni ma amee doom noonu la ma wóore na yor nañ ticket, te am na ñoo xam ne ñii ñoo leen ko jox, ñoo leen ko jox fii, ndax lan? Ay gelak yu kenn xamut. Loolu c'est pas normal, ay yaama neex loolu doxul. Ñun dañ ngaaka, ci dëkk bi lañ dëkk, barke alxuraani karim, fi lañ yeewoo, ñafe rek la ñuy def. Ñun ñëpp suñu xaalis mi ngi nii suñu poos, dram bi lañ yor. Waaw, dram bi lañ yor. Loolu moom lu leer naññ la. Kon am na ci lo
Ñoo ngi focus ci billet yi, fàtte match bi. Match tey bi noo ko gisee?
Non, match tey bi maanaam bokk ndey bokk baay ji, maanaam li naan xat bi xaal ci naal moom lañ war a ñëw def ko. Waaye nag maanaam bu ko naari defu, ñun ñu bëgg ñoo woo ci leneen, dinañ dem ci ak yar ak teggin. Waaye bu ñu demee ba sës leneen luñ gis rek moom amul problème. Ñun ay sénégalais lañ, ñoom fër Sénégal amul problème, loo gis rek sénégalais la.
Suñu gaynde tey.
Ah waa gaynde yi, dimbali waay, dimbali waay, dimbali waay.
Gaynde.
Waa gaynde yi tey, li ma leen di wax mooy maanaam ñoom, li ma leen wax mooy lu ci mel ne Sadio Mané bi nga xam ne moom moo nekk ci bopp bi, ndax gétt goo gis am na bopp, maanaam na ñëw uuf xale yi, maanaam wane li war a wane, ñu war a fereete, ñu suye suye bi, gañ gañ bi, incha Allah jël coupe bi yóbbu ko Sénégal, incha Allah. Jërëjëf.
Ziar.
Daal na woone, ziar naa la, may dellu naka mu yaa ngi si jàmm?
Naka coono?
Sant bu wér.
Da ngay stressé wu de.
Waa, parce que fii nii dañ fiy ñëw depuis une 13 heures, mënuñu fexe ba trouver billet. Loolu problème la boo xamante ne ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan suñ fédération yi nañ ci taxaw. Depuis match yi commencé ba tey, dañuy ñëw jënd suñ billet, dañuy jël ba Casa lañ joxe lañ jóge, dañuy ñëw fay suñ xaalis, jël biis ñëw, mu wàccee ñu, ñuy dugg seetaan sans problème. Final ñëw, ñu garder billet yi, mënuñu gis billet, mënuñu jënd billet. Ñun ñaanuñu billet, saraxuñu billet, mais nañ ñu jox billet yi ñu jënd ko suñu xaalis. Yor nañ xaalis, nañ ñu jox billet ñu jënd. Amuñu problème mu jënd, nañ ñu jox ñu jënd. Xam nga billet 6000, nee nañ 6000 places lañ ñu jënd dencal. Li fi jot a dugg matagut 6000 places. Nañ ñu jox billet yi ñu jënd ko. Ana billet yi fuñ dugg?
Fu ñu ne?
Billet yi xamuñu, parce que boo laajtee dañ la naan billet yi sénégalais yi seen billet ñu ngi fii, te ñun gisuñu billet yi. Donc fédération bi wala consul seen nañ ñëw wax ñu billet yi fan lañ ko dugal.
Fédération sax 6000 billets la.
Waaw, mais nañ ñu ko jox, nañ ñu jox ñu jënd. Bu dee 1000 dirham, bu dee 2000 dirham, nañ ñu ko indil ñu jënd, parce que yor nañu xaalis buñ mën a
Gis ngeen foo mën a jëndee billet?
Gisuñu. Imagine li fi nekk si nit yëpp amuñu billet. Est-ce que lii ba.
Est-ce que xam ne fédération bi am na ay membre fédération yoo xamante ne mënuñu am, amuñu billet actuellement nii nii nii, amuñu.
Loolu est-ce que logique la? Mais lan moo tax ana billet yi? Waaw, parce que loolu dañ ko waroon a teel a sóoraale, parce que xam nañ ne dëkk organisation lañ daje. Bu fekkoon ne beneen réew lañ daje, dañuy ñëw fii, billet day am. Mais dëkk boo xamante ne fii ñoom ñoo organisé, donc billet mënut am. Nañ fexe génn ñëw wax ak ñun, wax ñu billet yi fu mu nekkee. Bu dee dafa jeex, ñu xam ne billet dafa jeex, ñu ñibbi suñ fi ñu jóge, ñu seetaani match bi foofu. Quant à match bi, su ma ñëwee wàllum match bi nag, damay ñaan équipe nationale nañ wane fulla ak fayda ak jom. Ñun kenn yabuñ ñu, kenn musuñu yàpp. Ñun kenn musuñu yàpp. Ñuy équipe nationale, Coupe d'Afrique bu mu démarré ba tey, Coupe d'Afrique bu mu démarré ba tey, fulla ak fayda la ñuy wone ak jom. Nañuy ñàkk joueurs yi, nañ wone fulla ak fayda. Ñu xam ne ñun supporters yi ñu ngi fii si biti, ñu ngi leen di supporter. Wallahi dañuy nekk fii ba match bi jeex, dañuy toog fii di leen supporter, ñu ngi fii incha Allah.
Yaa ngi comprendre? Marocain yi seen jikko yi di ma sens ñoom.
Lañ ko jox leen fa dagg dara.
Voilà gars yi, ba léegi gis ngeen ko noonu, ñu ngi fi nga xamante ne nii.
Am benn pourcentage.
Ñun jox nañu 6000 billets.
6000 billets.
Suñu quota.
6000 billets, c'est peu.
Non, xam nga stade bi dafa am ay supporters yoo xam ne ñu war a jógee fu ne seetaan. C'est des supporters yoo xam ne bokkuñu ci benn comité.
Ay amateurs lañ.
Ay amateurs lañ. Moo tax comité bu ne da ngay am quota. Tey Maroc bu finalu ak Sénégal, Maroc yi seen comité dafay am quota, Sénégal seen comité dafay am quota. Le reste supporters yi ñoo ko moom. Léegi supporters yi, ñi nga xamante ni ñoo organisé, ñoom ñoo defar seen i plateforme, ñoom ñoo ciy nekk priorité. Nañu waxante dëgg, tey Sénégal bu finalu mu nekk biir Dakar, Marocains yi du ñu gis billet.
Non, duñu gis billet.
C'est léegi nag loolu inversé ko, le contraire. Te imagine toi Sénégal organisé woon Coupe d'Afrique, dem final ak Maroc, Marocains yi du ñu gis billet. Nañu waxante dëgg, parce que ñun dañ naan suñu dëkk la, duñ leen bàyyi ñuy feesal stade bi.
Te pratiquement marché noir bi fépp la.
Merci.
Marché noir fépp. Man compétition bi, première journée ba nii final, man chaque match gars yi problème billet lañ ma doon kaas.
Xam nga instant yi lan la ñu war a def? Boo bëggee dégg, focus ci match bi mooy man supporter la, sénégalais la, am naa billet, ñàkk naa am billet, problème billet bi dama koy jël teg ko nële, ma def focus ci match bi. Xam nga ñun instant yi lan lañ soxla? Dooleel suñu liggéey, parce que ñooñu ñooy acteurs yi. Ñun dañuy supporter, ñun fu ñu mënti nekk mën nañ supporter. Sénégal yaa gën a génne dem ay match crucial di ko gagné. La preuve, stade des Martyrs dañ fa dem 100 000 spectateurs, xam nga fii 60 000 la.
La preuve, la preuve.
Te gars yi dañu doon saw, dañuy sotti ay saw ak lu ne.
Moo gën a stade des Martyrs li fa suñu gaynde dund, dootuñ ko dundaat.
Kenn dundu ko.
Luñ dootuñ ko dundaat. Je pense que Je pense que actuellement démb ki nga xamante ne moo ñëw conférence de presse muy Moussa Niakhaté wax na ko, stade des Martyrs moo gën a métti, duñ dundaat li nga xamante ne moo gën a pire.
Kenn dundu ko.
Stade des Martyrs.
Xam nga loolu la moo tax mu garaaw. Xam nga Marocain yi ñoom 16 heures la ñu ubbi stade bi, mais stade des Martyrs, Congolais dañoo dem fanaan fa, yóbbu ay mbàjj, yóbbu ay dara, yóbbu ay matelas.
Actuellement ñoo ngi dàq ñi nga xamante ni moom mooy supporter sénégalais nekk en face.
Non, fee la ñu bëgg baax na, baax na. Baax na, fi ñu leen bëgg a yóbbu baax na.
Mais aussi tamit c'est normal, actuellement fii yoon bi la, c'est la route.
Voilà.
Buñ fi taxawee tamit dañuy Nañ leen organiser rek.
Non, nañ leen organiser rek. Waaw, nañ leen organiser. Booy tamit nañu nangu ñu organiser ko, parce que final la, ñëw nañ ba fii, warul yàqu, ñu naan sénégalais ñoo ñëw yàq final bi. Léegi nag comme ñoom ñoo am le monopole de la violence, parce que ñoom ñoo jël les forces de l'ordre, ñun amuñu monopole de la violence. Ñoom la ñuy jox violence bi, ñoom ñoo ko war, ñoom ñoo war a maintien l'ordre public. Comme actuellement demee ni ñu ngi ñuy organiser, ñun nañu nangu ñu organiser ñu, comprendre, mais en même temps nañ leen ñaan ñu bañ a sori stade bi. Xoolal, nañ nangu ñoom ñu organiser, mais en même temps nañ bañ ñoom ñu sori ñu stade bi. Loolu mooy yoon. Mais man awma ci problème, parce que actuellement wartuñu nekk ay problème mu billet. Actuellement xam nga fa dañu war a nekk di accueillir Lions yi. Lii la ñuy xaar si ñoom.
Lii la ñuy xaar au Sénégal, ñu galvaniser, soutenir ñi nga xamante ni moom mooy suñu gaynde.
Am billet, ñàkk am billet, nañu yëngal.
Nañ yëngal.
Équipe bi xam ne on est présent.
Tey jii su joueurs yi ñëwee, buñ gisee lii, seen yaram day daw.
Day daw,
Deret bi day daw. Deret bi day tàng jër, day daw.
Voilà, lii la ñuy xaar mooy ñu organiser benn place.
Tey gis nga Gis nga ñun suñu joueurs yi, Gis nga suñu joueurs yi.
Dañ demaale. Waaw.
Lii liñ dund stade des Martyrs, dootuñu ko dund fenn.
Moo gën a metti fuuf, Moo gën a
Congolais ñoo gën a doy waar 100 000 yoon, te loolu gérer nañ ko.
Yàgg nañ sérieux di gagné.
Ñu ne bëreet Ñu ne bëreet, ñu jëm la deux buts.
Deux buts. Ñun daaw huitième de finale, ñu ne Côte d'Ivoire dëkkam par série la ñu gagné. 80 000 spectateurs la woon.
Moo Moo gënoon métti 100 000 yoon.
ñu ko dugal. Erreur ñoom la ñu égaliser. Foofoo gënoon métti foofu, y avait pas beaucoup de Sénégalais, stade bi yëpp orange la woon. Dañ leen gagné. Instant nii Sénégalais waratuñ nekk ci problème mu billet parce que bëy wéy na mbuus, ci problème mu supporter la ñu war a nekk. Focus ci final bi. Instant yi waruñu yor kanamu dañoo frustré. Mais xam nga kanam la ñu war a am. On est là pour supporter nos lions. Ñu dugg, ñu ñàkk dugg.
Waruñoo tomber ci piège yu marocain yi.
Voilà.
Waruñoo tomber ci piège yu marocain yi parce que actuellement gars yi lu ñu bëgg, gis nga pratiquement démb boo déglee le coach marocain, muy Regragui, bu waxee ay wax yi yooyu la doon dugg.
Waxu dof la wax.
Waaw, yooyu la doon dugg. Waxu ñun waruñoo tomber Ci piège yu marocain yi.
yoo xam ne kenn xamu ko.
Actuellement dañu war a focus ci li nga xamante ni moom mooy.
Si dóor leen jël coupe bi dem.
Dóor leen jëm coupe bi.
Loolu la.
Mais fooy fan nga bàyyee ko?
Man Italie laa jógee.
Italie nga jógee.
Napoli way.
Napoli. Oh, mais ba sono ci yoon bi?
Lool bilaay, mais ñëw bu fii mënuñu am billet ba pare ñi ñuy wax prix yoo xam ne ñii di wax 10 000 dirham.
Exorbitant.
Non, xam nga ñun comprendre ñu dirham bi quoi. Dañuy wax bu ñu nee 10 000 dirham, après bu ñu ko xoolee euro daanaka day nekk ay 800 et quelques euros.
800 euros.
Yeah.
Te sa billet d'avion ëpp na lool.
Sama billet d'avion 1200 la jënd aller retour.
1200 jënd, gis nga li nga dépensé pour ñëw si na final bi.
Plus hôtel.
Dund ko ak hôtel bi, xam nga. Ak xam nga.
Oto bi nga loué pour yor ko pour 2 jours yi. Yeah, 800 dëgg la de.
Actuellement moo c'est mooy gën a pire.
Non, man 10 000 dirham, man ab sénégalais moo ma ko laaj. Yeah.
Actuellement nag policiers yi ñoo ngi dàq ñi nga xamante ni moom mooy les supporters sénégalais yi pour ñu génn li nga xamante ni moom mooy tali bi. C'est très tendu entre les supporters sénégalais et les policiers marocains. Ñu ngi leen di dàq pour ñu jugee li nga xamante ni moom mooy ci tali bi. Actuellement, c'est très tendu, Dieye Samb, entre les supporters sénégalais et les policiers marocains. Ñi ngi wax ni na supporters yi daal di jugee li nga xamante ni mooy tali bi, nañ demee ci beneen côté bi. Actuellement métti na trop, ah, c'est très tendu.
Non mais baax na.
C'est très tendu.
Parce que comme ñu ngi ci buntu stade bi, baax na. Nañ nangu ñu organiser ñu parce que ñoom ñoo organiser.
Ñoom bu ñu amul billet sax nañ gis li nga xamante ni mooy arrivé Lions yi.
joueurs yi, arrivé Lions yi nii la ñuy jaar bu ñuy ñëw.
Nii la ñuy ñëw.
Waaw.
Bu joueurs yi ñëwee ñu galvaniser leen. Yokku Yuuxu leen.
Yuuxu leen. Perturbé.
Waaw.
Instant loolu la ñu war a def.
Day gën a, parce que gis nga démb. Yaa ngi woon entraînement démb.
Bien sûr, j'étais là-bas.
Gis nga joueurs yi.
Ñu leen galvaniser.
Gis nga ni leen galvaniser.
Bien sûr.
Gis nga joueurs yi démb, état d'esprit bi ñu yor.
Mais Sénégal ay joueurs professionnels la yor.
On a des On a des joueurs de classe mondiale.
ay joueurs yu mag. dem ci ay Stade yoo xamante ne nii du ñu gis benn supporter, ñooñu dañ koy gérer. Mooy Pape Thiaw li mu wax, c'est 11 hommes contre 11 hommes. Ñoom nañ nekk 200 000 bu ñu bëggee. Seen entraîneur li mu wax mooy ñoom nañ nekk 200 000, nañ nekk 300 000 ñoom nu ñu bëggee. Mais terrain bi la lépp di xewee. Terrain bi la lépp di xewee. Bu arbitre sifflé dinañ xam ne ñoo leen mën, ñoo leen dàq football te ñoom mosuñu ñu yeb. Maroc musul yeb Sénégal. Maroc musul yeb Sénégal. Xool
buñ tey moo nag moo nar a nekk suñ première confrontation ci CAN.
Moom Sans CAN Maroc Sénégal, Yàlla dafa def bokkuñu ay yoon.
Joué nañ 30 confrontation. Bokkuñu yoon.
Du ñu tase.
Mais tey Yàlla boole nañu.
Tey Yàlla boole nañu, on est des pays amis, on est des pays frères, mais loolu pour le moment dañ koy jël teg ko nële ba final bi jeex.
Final bi jeex.
Waaw, te ñun yaaga Yàlla def na ne yaaga nañ tase ak ay pays Maghreb. Boo xoolee Sénégal 3 3 3 4 CAN, 3 finales yi mu dem yëpp pays Maghreb la am.
Te ñoom ñëpp la éliminé.
Waaw, boo xoolee suñu premier CAN en 2019, Algérie moo ñu dóor 1-0.
Algérie moo ñu dóor.
Ñu ñëwaat final am Égypte dóor ko par tir au but. Ñu ñëwaat final en 2026 am ki nga xamante ne nii mooy Maroc.
Te dañ koy gagné incha
Incha Allah, Yàlla daf ñuy may ndam, ñu jël fii nga xamante ne nii mooy biir Rabat coupe bi daal di koy yóbbul Jomaay ak Sonko.
Yóbbul ko Diomaye ak Sonko.
Waaw, dañ leen koy yóbbul. Barke Rasulaay.
Deux billets VIP. Yow Pratiquement suñu autorité étatique yi bu ñu ñëwee tey fan la ñuy dem?
Xoolal.
Duñ mën a dem, Duñ mën a.
Loolu yëpp ñoo ko tey. Loolu yëpp ñoo ko tey, mais ñun bu ñu amee Maroc final la ñu waroon xam ne loolu problème boobu dañ koy am. Il faut s'attendre.
C'est l'affiche bi nga xamante ni moom la amateur yëpp doon xaar.
Merci.
Te finalement moom moo am diggante Sénégal ak Maroc.
Merci. Merci.
Te actuellement ba Coupe d'Afrique bi commencé, ñëpp duñu wax Sénégal Maroc.
Final,
Même les Marocains, Maroc Sénégal final, Maroc Sénégal final.
Mais classement FIFA, Maroc moo jël 11e, Sénégal jël 18e. Classement CAF, Maroc moo jël premier, Sénégal jël deuxième.
Tey la ñuy jël suñu pied.
Tey la ñuy jël suñu pied. Léegi Final la, final la, parce que ñun ñaar ñooy leaderu Afrique yi.
nangu. Les enjeux sont multiples.
Merci.
Enjeux yi dafa bëri.
Enjeux yi dafa bëri.
Dañoo war a gagner pour jël première place Afrique.
Non, dañ koy jël, dañ koy jël parce que Maroc équipe yi nga xamante ni mënu leen gagner, ñun dañ leen gagner.
Maroc mënu woon mënul woon gagné Mali. Ñun dañoo dóor Mali.
Dañoo door Mali.
Voilà, moom bu mu amee Mali mënu ko gagné.
Mënu ko gagné.
Te gis nga Nigéria moom mënu ko gagné, Syrie la dem ak moom. Te démb xoolal ñun Égypte bu ñu dóor Nigéria mënu ko gagné. Loolu yëpp ay paramètres yu lay wan ni ñun Maroc am nañ ko ñaari yoon ci CAN bi. Parce que joué nag Nigéria mënu ko gagné, ñun ñu joué Égypte gagné Égypte.
Le Sénégal a deux équipes.
Merci.
Le Sénégal équipes.
Am nañ deux Non, bokkul.
Yow xoolal profondeur de banc Sénégal. Xoolal ma joueurs yi nekk si banc bi.
Xam nga Xam nga ñun suñu chance mooy match bi nu mu métti métti, deuxième mi-temps am nañ beneen profondeur de banc pour def ay changements yu ñuy permettre ñu mën a am beneen match.
joueurs yi ñoo nekk si banc bi.
Mais Maroc ñoom benn 11 type lañ am, bu doxul deuxième mi-temps amuñu lu ñuy indi. Tey loolu fuuf yàgg nañ sérieux di gagné.
Ñu ne bëreet Ñu ne bëreet ñu jëm la deux buts.
Dugg ko ci stade bi.
Démb la preuve, démb ñun ba ñuy ñëw pour dugg ci biir pour visiter li nga xamante ni moom mooy stade bi, pour profiter pour defaale benn reportage, dañoo tere nañu doon dugg ci biir stade bi.
Non, ñoom ñoo ko tey.
Parce que ñoo ngi xel ñaar.
Duñ la ko may, ñoom wóoluwuñ ñoon déjà. Équipe bu la ragalee rek da lay sóor. Te ñoom ñemewuñu Sénégalais yi, moo tax actuellement c'est très normal ñoom ñu sóor ñu. Ñoom ñoo organisé, ils vont tout faire pour prendre les devants. Du ñu nangu dara loo xamante ni Sénégalais yi dañuy jël les devants. Moo waral gis nga lépp lu ñuy def avant ñoom ñu koy, ñun ñu koy def, ñoom ñoo siy jiitu.
Ñoo ci jiitu.
Ñoom ñoo ci jiitu. Tey jii di balaa benn journaliste sénégalais di dugg ci stade bi, ñoom journaliste marocain yi dañuy def priorité. Loolu day wane ne ñoom final bi ñoom seen bopp rek lañ jiital. Voilà moo mais ñun nag ñun ñooy adapté wu.
Ñun dañoo war a adapté, focus.
Ñooy adapté wu, xam ne terrain bi du ñun du ñoom. C'est les lions contre d'autres lions.
Pape Thiaw wax na ko, c'est 11 contre 11.
11 hommes contre 11 moom et man j'ai entièrement
Les lions de la Teranga contre les lions de l'Atlas. Te incha Allah les lions de la Teranga, incha Allah dinañ jël ndam si ñi nga xamante ni mooy les lions de l'Atlas.
Non, loolu jarul sax wax. Loolu lu leer la. Incha Allah gars yi dañuy xaar suba aéroport Léopold Sédar Senghor. Coupe bi incha Allah day métti, day yàgg, mais Sénégal lay fanaan bu subaa. Tey hôtelu Lions yi la coupe bi di fanaan. Sadio Mané da koy teg ci boppu lalam, ah njëgënaayoo ko. Loolu maa leen ko wax.
Loolu la bëgg de.
Da koy njëgënaayoo.
Sadio loolu la bëgg. Te Boo ko gisee rek nga xam ne kan bi da ko dafa jël def ko moomeel.
bii mooy dernier match am.